Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu te di leen siyaare te di leen yëgal ne nanu baaxoo woon def noonu ko mu 29 ci weer wu ne. Cheikh Mouhamadul Muntaxa doon yebal ci jumaa ji ñu yéene fi wax ne nañ séentu weer wi te ku ci xam lu wér nga ñëw yëgle ko. Nu de ban defee noonu it dañuy daal di génn ci sowu jumaa ji di séentul suñu bopp ak di diglu ci gox yi di jokkoo ak ñoom. Bi ñu defee noonu Yàlla dogal na bi ñu génnee nun ñi doon séentu nun ñëpp gis nañ ko. Gox yi ñëpp ñu bari téléphoné nañ ñu di yëg ne ni ñoom it gis nañ ko. Bi ñu defee loolu it Cheikh Mouhamadul Muntaxa jokkoo noonu ak moom, ma nga Poroxaan, waaye jokkoo noonu ak moom ci saasi ba mu yëgle ne kon nañ yëgle ne suba ci ajjuma ji mooy benn fanu baraxlu wi. Kon na ñëpp yëg ne weer wi feeñ na, suba ci ajjuma ji mooy benn fanu baraxlu wi. Xanaa nuy gën a dénk rek, tey gën a dénk suñu bopp, tey dénk mbooloo mépp ñi nga xame ne yore woon nañ bor bu ñu war a fay, ndax weer dong moo ci des ci war ci Ramadan bi jàll, ñu góorgóorlu ci fay ko, ndax buñ ko fayut ba Ramadan jàll danañ ci toggoo ay dara ay bàkkaar ba noppit ca dara jotu leen, danañ toggoo bàkkaar ba noppit bu jàllee danañ ko fay ba noppi am leneen lu leen ci war. Kon nag ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp tey ñaan sëñ bi mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di leen xamal baax nag ne waa Muxaddamatul Xidma nag ñi ngi ci liggéey liggéey bu rëy, ñoo ci ànd ak noonu ci di jokkoo gox yi ak di ko tasaare. Kon nga xam ne kon daal ci njiital sëñ Maamun Buso na ko ñëpp xam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.